Maîtresse d'un homme marié. Il paraît que am na yeneen série yoo nga xamante ni si sax bokk na ko ci réew mi. Ñu xam ko talent boo nga xamante ni si amoon na ko, mu nekk nit ku déterminé, waaye tamit xëy na mu amoon peut-être benn maladie boo nga xamante ni si parfois mi ngi ko doon sooxaale. Mais quoi qu'on puisse dire, en tout cas nit bu brave la woon, justement d'après li mu jot a gëstu ci moom. Alors Cheikh, par moi waa justement l'équipe de Live Sénégal yëpp ñu ngi koy jaale ñi nga xamante ni si moo nekk le Sénégal en général et sa famille en particulier, surtout itam ñi nga xamante ni si ñoom la bokkaloon bërëbu liggéeykaay, ndax dara sa gën a metti ngay nekk ak nit di gisante moom chaque jour, nga xëy xëy ñu ni boo ko gisatee yaa ko fekk ji. Alors Cheikh, moo bàyyi la nga indi quelques mots ci li nga xamante ni si moo xew ci réew mi.
Waaw, di ko jàll d'abord le président de la République, parce que acteur culturel la woon, nekkoon koo xamante ne actrice lañ ko gënoon xam ci série boobu, Maîtresse d'un homme marié, donte duma ko seetaan, mais réew mi, même boo dul suivre mbir sax, waxu nit ñi da nga ciy basé wu pour mujj xam loolu noonu. Kon Halima Gadji, ñu gën ko xam ci Marème Dial, ñu ngi koy jaale. Waaw, moom nag yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko arjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que culture moo perte, théâtre moo perte, Sorano moo perte, Arco bu Sénégal moo perte. Moom nag fexe na boo marqué empreinte am ci réew mi ci anam bu rafet. Mais nag dafa am journaux bu ma gis mu ne souriante de l'extérieur mais mort de l'intérieur, maanaam néew bu yàgg di dund la. Ku ko xam, yàgg nañ di gis ay vidéo yoo xamante ne il paraît que moom elle était dépressive. Waaw, maanaam dafa mel ni ko amoon feebar boo xamante ne. Mais ñun Sénégal, séeréer moom mooy wax ne, séeréer mooy wax ne o séeréer neewaat naa kaa foya, maanaam séeréer du faj, day dëjal. Maanaam bopp buy metti wala nga soj, dañuy naan ax feebar la rek moo. Mais man mi waroon jënd paracétamol 10 dërëm ne la naanal, boo faatoo ma def ñëw def ngistal jënd nag bu rëy boo xamante ne seeraas di nga wër ba sonn pour am nag bu rëyeetoonu doo ko am. Kon nañuy faj nit ñi ca ba ñuy dund, dëj amut solo. Ñun dañuy xeeb li tubaab li mu gën a ragal ci feebar, ñun moom lañ gën a ñàkkal fayda, muy jékki-jékki comme ay bopp yu metti di dikkal ngay waxtu nangam nangam. Ñun c'est-à-dire Yàlla na ko Yàlla yërëm, mënuñu wax lépp. Bu fekkoon ne am na mois sax dinaa ci mën a wax, mais comme da di lu bees dañ ci xam yëpp duñ ko mën a wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, gàccaalul réew mi tamit. Xam nga dañuy wax diggante Sénégal ak Maroc dañu am problème, wala ñu nga jékki ñu ne Sénégal Algérie dañu am problème. Moom kii ambassadrice la woon, parce que dafa bokk ci famille algérienne, marocaine, sénégalaise. Kon ñetti réew yooyu, man bu ko fi Yàlla baawoon ba ci kanam, xam naa ne dina am lu mu jur ci réew mi, parce que wax dëgg mënoon na ne waruma rek toog, mais warut, mais dafa doon topp série di dund, di dundal njabootam. Te nit moom bu dee da nga dund, kenn ne dama laa sopp rek, Yàlla nee na ëllëg yomal xiyaam bu dee sopp ba dëggante la, yéen ay bokk li nga xamante ne moom moo fa ngeen di teewee. Kon nag man dama am yàqin ne la mu santaane woon, ñun tamit nañ ko ko defal. Man de ma part personnelle fas yéene na après jël ñaari làkka jullu ko, ñaanal ko ko, parce que gaw ma ne ci moom lay doon ngëneel, mais ci man lay jiitu, parce que nit bu la ku la nee ñaanal, ñaanal ma, moom ñaanal na la ci loo yëgul, parce que Yàlla moom du jox kii nangu bàyyi kii joxe. Moom nag jaruta yërëm, ñun ñoo jara yërëm. Ñun ñu fi des xamuñu suñu bàkkaar nan lay toll. Moom ay bàkkaaram dog na tey, dañ ko war a ñéewantal sax ca lam dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko arjana ci barke sallallahu ala Muhammad.
Cheikh, alors Pa Moussa, quelques mots ci loolu noonu rek. Xam naa ay kàddu njaal lay doon actrice boobu, parce que aussi quoi qu'on puisse dire, jeune la, c'était une dame donte ne comme ni Cheikh wax rek, amoon na ay maladies yu mu doon sooxaale, mais teewul mu doon góorgóorlu dundal njabootam ak di bégal ñi nga xamante ne si moo nekk sénégalais. Du ñàkk même bu doonte kenn nit rek mooy wax na benn bis wax boo xam defar na la, wala wax na loo nga xamante ne si bégal na la. Xam nga le monde du cinéma et de la culture ñoo ñaax, te ku ne xam Sénégal, xam Sénégal ak culture, xam Sénégal ak cinéma. Bàyyi la nga sant ci ay quelques kàddu rek, incha Allah.
Di leen ko jaale aussi, ah, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale sénégalais yëpp. Mu nekkoon jigéen bu am fulla, am fayda aussi. Dama naan suivre ay quelques vidéos ci Pape Cheikh Diallo, muy wax wax ju am solo. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko rek te xare ko àjjana. Mooy li ñuy wax rek, ñun suñu jigéen ñi ay jàmbaar lañ, jigéen ñi ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Jigéen ñëpp nag ñu leen koy jaale.
Parce que jigéen ju mën góor la. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Jërëjëf.
Ça, merci Cheikh. En tout cas, c'est une triste nouvelle boo ko xamante ni Sénégal yëpp la daal, parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, nit moom bu naqar dalee sa morom rek daf lay metti, parce que ñun ñëpp ay jullit lañu et au delà de ça, ñun ñëpp ñoo bokk suñu borom bi nga xamante ni si moom la ñu gëm, que soit nga nekk musulman la nga nekk chrétien, ki ñu gëm mooy Yàlla. Ginnaaw Yàlla itam yonent bi. Kon je pense que naqar bu dalee Sénégal daal, ñun ñëpp la dal. Encore une fois, ñu ngi koy jaale ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo nekk ay njabootam, di ko jaale le monde de la cinématographie, de la culture, tout le monde, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana te jéggal ko li nga xamante moo rek ay rëcc te oyofal suuf ci kawam, ndax mu ala kulli xaal ñun ñëpp dañuy dem. Incha Allah, lu mënta ñàkk faaw mu am. Jërë ngeen jëf mbokk internet. C'était une parenthèse justement pour profiter wu jaale ñi nga xamante ni si nos condoléances à toute la famille éplorée. Alors Cheikh, li ñuy daal di waxtaane bokk na ci